Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm fële ca Nanterre, yu doy doy waar moo fa am ci jamono ji ñuy wax ni moo di ba ci jamono yi tembe manifestation yi ma ngi wéy ca foofee ca xolu France ci gannaaw émeute yi nga xamante ne amoon na fa. Mu di mbir mu sooke wa ci ko nga xamante ne moo di kii di Nahel mi nga xamante ne ab xale la woon boo xamante ne daa yoroon ab oto ci interpellation ak ñi nga xamante ne ñoo di way force de l'ordre yi, mu di policiers yi. Ci la am policier boo xamante ne daal dina koy tiire bal, waral mu jóge ca daal di ñàkk ba kanam. Loole boobu ba léegi nag li nga xam moo di manifestation yi dafa takkarnaa si gën a wéy foofee ca France ba ni ñuy waxee ci guddi gi nii fële ca France. Manifestation yi ma nga wéy di gën a tar, naka noonu ña ngay tojate leen yenn ay banque gab auto guichet automatique yi ak it li nga xamante ne moo di ay oto yoo bëree bëri yoo xamante ni ña ngi ko rangale di taal ci foofee ca France ak ay arrondissement yoo xamante ne moom itam boole nañ ko ci seen yàqate googu. Mu nekk mbir moo xamante ni jamono ji mu doy doy waar la, te muy am tembe nii ca fële ca Nanterre, ca fële ca France.